Ok, ñu ñëw fi ñu waxtaanee ko. Waaye yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Choumi TV mi ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen ci jàmm. Mais kon ne encore une fois rek sama gars yi, di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri nag damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi des fois damay waxtaanee ci Even Prod yi. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen rek sama gars yi, li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, you know what I'm saying, bu ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, sama vidéo bi nag sama gars yi, ñu ci bëri ci yéen soo leen fàttaliku, def na ay 9 mois ci ginnaaw, Choumi TV mosoon naa ñëw waxtaanee genre concept mel ni muy yenn difficulté yi nga xamante ne des fois day am ci diggante ñiy dund tarixa ak aussi ñi di ibaadu yi. Mais su ma juumul da bërki démb xaw ma, you know what I'm saying, dafa am benn ibaadu boo xamante ni ñu ngi koy wax Masseck Sarr. Ñu ci bëri ci sénégalais yi nag daan ko ràññee ci ay live yi mu doon def, ñëw ci biir live yi, you know what I'm saying, pour di am ay wax yi muy wax tamit ci yenn yoon yi. Waaw, ñu gis ni nag bërki démb dafa am benn live bu mu doon def. Ci biir live bi mu am benn taalibe murit bu duggoon ci biir live bi, you know what I'm saying, pour ñëw di débat ak moom. Mais ci biir live bi dafa am live bi nu mu jeexee, dafa mujjee ay saagante ndey. Su ma juumul, après en espace de 24 heures lañ ko porté plainte, you know what I'm saying, mujj koo yóbbu brigade, mujj koo téye foofu noonu ba il paraît sax que léegi mi ngi ci kaso bi. Waaw, ñu ci bëri journaliste yi nag, diggante bi situation bi amee, ñu ci bëri si ñoom dañoo génnoon du ci wax. Nga gis ci ay journalistes yoo xamante ne sax, na may Yàlla jéggal, you know what I'm saying, dañoo gën a yokk wax ji, maanaam dañ ko gën a taawi. Ndax Sénégal moom, ñun ñëpp xam nañ ni journalistes yi ñu ci bëri ils sont mal informés, you know what I'm saying. Lu ci bëri bu situation amee, du ñu jéem a jël seen temps pour jéem a gëstu exactement lan moo waral coow li, mais dañuy génn rek jékki-jékki di wax. Choumi TV nag, man sama page YouTube bi, ñëw ma fii pour faral kenn, ñëw ma fii pour am fenn fu may féete, mais dëgg moom fi tax a toog. Kon képp koo xamante ne dëgg boobu ñor na la, amul problème, mën nañu ànd man ak yow ñuy seraanante. Su fekkente ne dëgg bu may génne sama làmmiñ di ko wax Yàlla rek tax, su fekkente ne yow mi may seetaan daf lay déranger, sincèrement soxloolu nga may seetaan, soxloolu ngay abonné sama chaîne. Waaw, Choumi TV chaîne ñëpp la. Man réew Sénégal moo ma ñor, kon su ma gisee dëgg dama ciy duut sama baaraam, dama koy wax. Waaw, sincèrement nag, man bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, li ñu accusé waa ji ne moom moo ko wax Serigne Touba, loolu amul. Choumi TV dafa ñëw pour teg vidéo bi, ñu seetaanandoo ko ensemble, ngeen gis manipulation bu am ci ginnaaw coow li. Dëgg la nag, man du lu ci bëri loo xamante ni ibaadu yi dañ koy def ci sëriñu jàmbur yi, man d'accord ma ci, ma dëgg, parce que tamit doomu aadama bul di wax yenn wax yi pas-pasu jàmbur. Mais tamit su fekkente ne coow dafa am, yéen journaliste, yéen sénégalais, da ngeen atte dëgg. Sunu borom dëgg la bëgg. Ñu ci bëri si yéen dégg ngeen ñenn sénégalais yi naan dafa saaga Sëriñ Tuubaa, loolu amul. Saagawul Sëriñ Tuubaa, saagawul sëriñu jàmbur. Léegi mi ngi nii, teg nañ ko loxo, tëj nañ ko ci kaso bi. Te pourtant Sénégal bu fekkente ne dañoo voté une loi boo xamante ne dañ ni képp kuy def injure publique, you know what I'm saying, dinañ la woolu, dinañ la tëj ci kaso bi. Kon Sénégal ñi ñu fay tëj ci kaso bi dina bëri. Ndax du bii mooy la première fois, su ma juumul première fois bu njëkkoon di ci wax, dafa am benn taalibe ñaseen boo xamante ne dafa duggoon ci laaya bu jàmbur, dugg ci laaya bu jàmbur, tiim Yàlla saaga ko, Yàlla suñu borom mi ñëpp moom, nga xamante ne jullit ñëpp moom la ñu gëm. Benn taalibe ñaseen bu dugg ci laaya bi dafa saaga Yàlla. Léegi ñu wëlbatiku, mu am benn ibaadu bu jigéen boo xamante ne wax jooju da ko metti, ibaadu bi delloo ko wax ci, mais ba mu ko koy delloo ci sëriñam la ko delloo. Léegi ñu jël waxu ibaadu bi dugal ko ne ibaadu bi dafa saaga sëriñu jàmbur, ñu mujj koo tëj ci kaso bi. Ba pare ki nga xamante ne moo duggoon ci laaya bi saaga jàmbur, saaga Yàlla ci boppam, saaga waale jullit ñëpp, parce que képp ku tiim Yàlla saaga ko moom, mun naa ne jullit ñëpp nga saaga. Waaw, léegi man Sénégal dama gëm ni bu fekkente ne dañu voté une loi boo xam ne dañ ni injure publique, képp ku ko def ci réseaux sociaux yi dañ lay woolu, dañ lay teg loxo. Waaw, kon lan moo waral xale bu jigéen boobu noonu duggoon saaga moom kenn teg ko loxo? Ñu génn foofu noonu, situation bi amaat, nit ki nga xamante ne moom moo créé saaga bi moo tiim waa ji daggal ko ndey, wax ko wax ju ñaaw. Waaye léegi lan moo waral kooku moom kenn woowu ko? Lan moo waral kooku kenn teg ko loxo? Nag Choumi ma gis ni xëy na loi bi Sénégal dafa demee côté quoi, ci benn côté. You know what I'm saying? Choumi TV, man j'ai aucun problème ak kenn, awma problème ak benn yoon, awma problème ak benn sëriñu jàmbur, mais dëgg moo ma fi tax a toog, te dëgg boobu noonu amul mbindeef boo xamante ne lijjanti naa la ci. Man ragaluma ko Yàlla bind, dëgg fu mu ma fekk fa la may bàyyi. Laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi sama gars yi, damay njëkk a partager ak yéen vidéo ba pare, ñu seeraanandoo ko, ñu déglu coow li fan la commencé, Lépp lu ma ci war a wax, incha Allah di ngeen ko dégg.
Leen may leen Baye Fall mu wax ba pare, après incha Allah ngeen, parce que dafa yàkkam, may leen ko mu wax ba pare. Maaleykum salaam, may ko tuuti. Waaw, may, waaw sëñ bi, may leen Baye Fall mu wax, après di nga wax, may leen ko tuuti, jàpp ci, maa leen ko ñaan.
D'accord, incha Allah.
Gis nga ñun liñ gëm ba gëm ko. Gis nga sa wax ji, boo doon wax suba ba ngoon du tey ñun liñ gëm ñu gëm ko. Gëm nañ ko ba pare, mënuñu cee jële. Liñ gëm lañ gëm. Gëmal li nga gëm te bàyyi nit ñi gëm liñ gëm. Mënoo wax a wax bañ sensé ci virgule.
Sincèrement tamit, je peux dire que ni man Choumi, su fekkente ne am na lenn lu ndaw lu may critiquer Ibadu yi, loolu rek la quoi. Sincèrement, bu fekkente ne am na lu tuuti lu ma leen critiquer, loolu la. Il faut que tamit Ibadu yi, su fekkente ne yéen gëmu leen benn affaire, bu leen jéem a génne ñi gëm li ñu gëm ci li ñu gëm. Man loolu laa gëm quoi. Mi mel ni tey jii benn murit wala tijaan wala laay ñëw na leen Ibadu yi, yéen lan moo tax ngeen doon ay Ibadu? Ñu ci bëri si yéen nu ngeen ko bëgg dégg. Suñu ñëwoon tey jii naan leen génn leen ci yoonu Ibaadu, yoonu Ibaadu baaxul, da ngeen di génn ngeen def réaction. Mais man Choumi dama gis tamit Ibaadu yi yéen des fois loolu mooy sa problème. Da ngeen di ñëw dugg taal seen live, jëw fekk ñoo xam te ne dañu gëm ki ñu gëm, ngeen ñëw ne pour ñu bàyyi ki ñu gëm. Nit ki su fekkente ne da nga ñëw ne ko pour, maanaam su fekkee da nga ñëw pour waxtaan ci diine, ñëwal nga waxtaan ci diine. Su fekkente ne ñoom tarixa bu ñu bokk, bu fekkente ne dafa am lu ñuy doxee noo xam ne dafa am contradiction boobu ak l'islam, su boobaa yow Ibaadu bi am nga droit génn nga jubanti leen. Mais am benn droit génn naan ay bu leen topp Serigne diw, bu leen topp Serigne diw, bu fekkente ne loolu ngeen di def. Mais man li ma dégg ci vidéo bi, dégguma fi benn yoon bu waa ji waxee waa ji ne ko bul gëm Sëñ Tuubaa, dégguma ko fi.
Duñ ko changé. Liñ gëm lañ gëm. Gënoo ñoo gëm Yàlla, gënoo ñoo gëm Yàlla, gënoo ñoo gëm yonente bi. Ñun dañoo gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm Serigne Touba, gëm Cheikh Rafal, lépp lañ gëm. Yow nag
Mën naa la laaj, mën naa la laaj.
Loo may laaj, waxal ma dégg.
Merci. Mais Baye Fall, est-ce que man dama la wax ni la bàyyil li nga gëm?
Ah, mais est-ce que lu tax nga nekk fi naan Serigne Touba nangam, Serigne Touba lim gëm?
Mais yow, Baye Fall, Yow Sëñ Touba yaa sëñ, waaw, xaaral, Sëñ Touba yaa ko moom.
lu tax nga di ko wax? Gis nga,
waaw, Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, dama déglu waaye ñu waxtaan. Xoolal, man boo waxee doo ma Du ma xam, du ma xam.
Non, non. Non, non.
Il faut ñu
Waaye léegi lii moo doon problème bi quoi. Lii moo doon problème, maanaam nigga bi mi ngi dugg ci live bu jàmbur, yow nga ñëw pour poser un débat, te waa ji booy xool durant tout le live mi ngi koy jéem wax ne ko nuñ dégloonte, parce que bëggul woon live bi am ay polémique, dafa bëggoon ñëw leeral ko li muy wax fan la ko teg. You know what I'm saying? Mais bul ñëw tam ci live bu jàmbur rek, yow tamit ñëw di insister. Dégg man ci mi dafa am benn affaire bu ma gëm de. Yi nga saa waay, man ci mi lépp lu ma intéressé du ma ci dugg. Mais lu ci bëri yéenay dugg ci live bu jàmbur di wax, nit ki mën na wax fii ba suba, su fekkente ne intéressé mu du ma ko mës a may attention boobu. Mais lu ci bëri à chaque fois nii lay demee quoi. Nit ñi ñooy fekk ay doomu aadama di waxtaanee luñ gëm, di waxtaan seen ay live, yéen ngeen ñëw dugg ci live bu jàmbur pare da ngeen ci participer. Man su mi lépp lu ma intéressé wul du ma ci participer saa waay. Li mooy problème bi. Suñu génnee foofu tamit, ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci tarixa, ñu ci bëri si ñoom saa yi dañuy génn di wax ay kàddu yoo xamante ne dañuy offensé jullit ñi. Sincèrement quoi. Ñu ci bëri si ñoom dañuy génn di gëm ni seen sëriñ mooy Yàlla wala seen sëriñ moo bind Yàlla ci boppam. Te loolu saa waay doomu aadama bi nga xamante ne moom gëmul tarixa, nit ki nga xamante ne amul sëriñ, kooku du ko bëgg dégg ci dundam, du ko mës a bëgg dégg ci dundam. Mais nag su mi ma gëm ni su fekkente ni ibaadu itam dañ génn di wax ci loolu, nañ wax ci comportement taalibe yi, mais bu ñu dugg ci sëriñu jàmbur. Parce que lu ci bëri taalibe yi seeni comportement ak seeni ngëm-ngëm ak seeni doxin, loolu moo waral coow li di bari. Su fekkente ne da nga ñëw pour wax affaire, ñëwal nga wax ko ci taalibe yi, ñëwal nga wax ko ci yoon bi, mais bul ko wax ci sëriñu jàmbur. Parce que sëriñu jàmbur boo génn tam wax ci moom, ñi ko gëm dañuy offensé wu quoi. Man su mi loolu laa gëm. Yéen tamit, yéen ñi gëm sëriñ soosu, bu fekkente ne da ngeen bañ ñuy wax li ñuy wax ci seen yoon, kon bu leen génn di offensé tamit jullit ñi. L'islam ñëpp ko bokk. Jullit bu yeewoo Singapour ak jullit bu yeewoo Ndakaaroo ci yem. Yàlla sunu borom moo bind mbindeef yi, moo leen moom. Kon chaque fois soo génnee wax nangam ci l'islam, bu fekkente ne amul connexion bu mu am ak li Yàlla wax ci téere bi wala li Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal, jullit ñi am nañ droit génn contredire la. Lii mooy problème bi seen.
Ndax yéen bëggu leen ko wax, ndax yéen ku wax di ngeen koy ñettamal, du ngeen
Non, non, du ma la, non, non, du ma la ko def. Léegi
bëggu leen ko wax, loolu ngeen fi nekk.
Baye Fall, nañ jàllante wax ji man ak yow, nga déglu ma, ma déglu.
Bu fekkente ne da nga ñëw pour ne da ngay wax ci nit ki, bu fekkee da ngay wax ci yoonu jàmbur wala ngay wax sëriñu jàmbur, da ngay génne li sëriñ bi wax wala nga xool taalibe yi ko topp ni ñuy doxee. Bu fekkente ne amul liaison bu jub bu moom ak l'islam wax, amul problème, mën nga génn nga dénoncer ko. Parce que loolu noonu suñu borom ci boppam moo ñu ko njëkk digal ñu jullit ñi, ne képp koo xamante ne yonent bi moo ñu ko wax, ne képp koo xamante ne am na loola met ci diine bi, nee na dindi ko ak sa làmmiñ.
Su fekkente ne mënoo ko dindi ak sa làmmiñ, dindi ko ak sa loxo. Soo ko mënte dindi ak sa loxo, nga naqarlu ko sa xol. Kon l'islam moom saa yi képp ku ci dugal lu ci bokkul, jullit bu nekk am nga droit génn nga wax ci, parce que l'islam ñëpp ko bokk. Te aussi il faut que doomu aadama yi sénégalais comprendre benn affaire, ne tarixa ci ginnaaw l'islam la ñëw. Yonent bi salaay salaam ñëw na jamono ba l'islam wàcc moom, 1400 ans et quelques après ci la sëriñ si feeñ. Kon sëriñ si ñoom ñoo indi diine bi, ñoom du si ñoom la l'islam wàcc. Il faut que tamit nit ñi xam ko. Léegi yéen ñi nga xamante ne yéen a topp sëriñ diw wala yéen a topp tarixa nangam, su fekkente ne da ngeen di ñëw di doxee noo xamante ne l'islam pur et dur bi nga xamante ne moo jiitu sëriñ bi, l'islam boobu jàngalee ko, day indi problème, dafay indi problème sëñ bi. Loolu képp kuy seetlu Sénégal da nga koy gis. Sénégal da ngay gis sax ku toog ne sëriñam moo bind Yàlla. Da nga koy gis Sénégal à chaque fois. Nit ñi dañuy bokkaale Yàlla. Man ci digg bi laa jaar de, dañuy bokkaale Yàlla bokkaale bu leer. Léegi yow mënoo ñëw nga tiim l'islam bi nga xamante ne ñun ñëpp ko bokk, nga tiim ko wax ci lu la neex ci l'islam bi, ba pare nag bu gaa yi génnee réagir tamit nga ni gaa yi waruñu réagir. Lii mooy problème bi. Te man sumi dama gis ni benn solution moo fi am quoi. Kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite yoon yooyu, nañu wax ak seen ay taalibe, nañu wax ak ñoom ñu doxee doxinu jullit, nañu wax ak ñoom ñuy wax li l'islam wax. Parce que soo ñëwee diine l'islam ñëpp bokk ko, ñu gëm loolu ñu Yàlla kenn la, sunu borom moo ñu bind, amul ndey amul baay, mi ngi ci sóoratul Ixlaas. Xam nga yow nga ñëw nga taxaw carrément nga ni sa sëriñ mooy Yàlla, moo bind Yàlla, bu boobaa gaa dañuy génn, dañuy dal sa kaw. Lii moo tax Sénégal jàmm du fa mës a am, parce que ñi nga xamante ne ñoo bokk ci tarixa yi dañuy jëf ay jëf yoo xamante ne l'islam nangu ko. Man sumi laa gis quoi, sincèrement.
Déglu ma, déglu. Ok, yow ma ne yow ndax da nga ma gën sañ si Serigne Touba yow?
Ah.
Yow yaa ma gën a sañ si Serigne Touba, maanaam yow yaa ma gën a yaa yooyu def maanaam.
Bu ma la gën sëñ Touba, li ngay wax sëñ Touba waroo koo wax. Da nga ko gëm-gëmu jàmbur waroo koo nekk di ko saboote nan li ngeen gëm du dëgg, waroo koo def. Ndax gëm-gëmu jàmbur la. Chaque jour nga ne li ngeen gëm du dëgg, lu tax ngeen topp sëñ Touba, ay lu tax ngeen topp, lu tax ñuy topp, ñun moom lañ gëm, moom la ñuy topp. Kenn ñu topp ko.
Dama ne yow Bàyyi.
Waaw.
Bàyyi, bàyyi.
Maa lay dégg.
Bàyyi dalal, bàyyi, ndax man dama la mos a wax yow Serigne Touba gi nga topp du dëgg, yow dama mos a wax yow loolu?
Même boo ma ko waxut, wax ko sëñ Touba mi ngay wax la bëggul nga wax ko li ñi koy topp topp ñu dëgg.
Non, dama ne yow, non, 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 ne ma mos naa la ko wax.
Man boo tuddee sëñ Touba rek tudd nga, boo tuddee sëñ Touba.
Non, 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 déedéet.
May metti.
Non, bàyyi, bàyyi.
Waaw, ndax man sëñ Touba laa gëm, sëñ Touba laa gëm man.
Waaw, mais waxuma la bul ko gëm.
Kon nag waroon na fii di nekk fii.
Bàyyi.
Bëgg a rey.
Bàyyi, man bëgguma tëj sa micro, mais il faut.
Léegi bu fekkente ne mosulaa wax ne bul gëm sëñ Tuubaa tamit, yow lan ngay dugg ci laaya bu jàmm dem di déformer nit ki wax tamit? Génnewul ci làmmiñam ba léegi ne la bul gëm sëñ Tuubaa, génnewul ci làmmiñam ne la bu, mais xëy na seen comportement yi ngeen di am ci biir l'islam, xëy na moom loolu la ñëw pour dajji, loolu la ñëw pour wax ni que l'islam jàngalewul loolu. Gis ngeen sama gars yi, Sénégal il faut ngeen xam loolu, ne loolu mënoo leen wax ba nit ñi duñ ci wax quoi. Sincèrement mënoo leen jël l'islam bi nga xamante ni ñëpp ko bokk, yenn saa yi ngeen ci wax leen neex, jël sa sëriñ saawaay di wax lu la neex ci diine bi, naan ay sa sëriñ moo bind mbindeef yeeg, sa sëriñ moo bind Yàlla, ba pare ne ko duma ci feeñ, ba pare ngeen bañ nit ñi bañ cee wax. Léegi yéen soo leen génnee ngeen wax loolu, xool leen ñaata jullit ngeen offensé ci l'islam. Su ma juumul àdduna bi ñi ngi ci 3 milliards de musulmans, te 8 millions doomu aadama ñoo fi yeewoo. Te yow mi topp sa sëriñ tey jii, bu ñu leen doon écarté ci l'islam, mun naa ni 0,1% ngeen ci biir jullit ñi. Waa léegi tey xool leen jullit ju nekk ci àdduna bi ñoo xamante ne xamuñu Sénégal, xamuñu Afrique fu mu féete, xamuñu sa photo sëriñ sax mosuñu ko gis. Ñooñu bañ juddoo ba tey benn Yàlla lañ leen jàngal ci l'islam, mooy Yàlla bi nekk ci suratul Ixlaas, nga xamante ne amul ndey amul baay, jurul kenn, kenn juru ko. Léegi kooku yow saa boo génnee nga giñ ne sa sëriñ mooy Yàlla ci boppam, sa sëriñ moo bind mbindeef yi, kooku yaa ngi koy offensé yow. Lii mooy problème bi Sénégal. Saa waay soo leen bañee ñu wax ci li ngeen gëm, soo leen bañee ñu wax ci seeni sëriñ, da ngeen di doxee doxinu l'islam jàngale. Lii la Yàlla bëgg. Moo nekk ci biir diina islam nga reconnaître ne yoon bi ngay topp ci biir l'islam la nekk, ba pare yéen doxal na doxinu jullit. Parce que képp ku génne ne sa sëriñ moo bind mi bi, da ngaa bokkaale Yàlla de. Képp ku génn wax ne sa sëriñ moo bind Yàlla ci boppam, dama ni da ngay fen, waxoo dëgg, da ngaa bokkaale Yàlla. Sa sëriñ bindul Yàlla te du Yàlla. Yàlla Yàlla la, kenn la, moo bind sa sëriñ, moo bind mbindeef yi. Li ngeen di bañ a dégg Sénégal mooy lii mooy dëgg.
Su fekkente ne tamit des fois da ngeen di bañ lii am, da ngeen di bañ offensé jullit ñi, l'islam bi ñëpp ko bokk.
Mu tëj ko parce que il faut nga déglu ma nag, bàyyi munoo di wax rek, man du ma wax.
Sa
Parce que li nga may woo nii mën naa la si fekk. Kon àndal ak ñu waxtaan.
Sa dëjaaw nday yaa ngi ko.
Mi ngi nii, fii la saaga bi commencé. Te pourtant durant toute la conversation, nigga bi mi ngi jéem a waxtaan ak moom pour ñu dégloonte, mi ngi jéem a créer un débat pour ñu dégloonte, mais moo créer saaga bi. Waa léegi ñu continuer déglu fii, ñu xool nan la saaga bi di mujjee.
Seq ñëpp.
Serigne Touba, Serigne Touba sën la jëw ndey.
Mi ngi nii, lii la waa ji wax. Dafa ni ko nga ni Serigne Touba pare bëgg ci teg saaga ndey. Yow respecté woo Serigne Touba, parce que boo respecté woon Serigne Touba doo ni Serigne Touba teg ci nangam. Li ngeen di dégg nii nag, li la journaliste yi jël modifié ko. Man su ma ñëwee sama plateau bi, dëgg Yàlla bi dama koy joxoñ, dama koy wax de, ku ma ci mere yaa xam. Sawaay su la neexee ngeen génn ne gëmoo Serigne beeg da ngay dingat Serigne, sama yoon nekk ci man. Dëggub Yàlla dëggub Yàlla la, dëgg Yàllaa ko moom. Léegi ngeen jël wax yi dagg ko, jël ñaari wax yi kole ko ne kii dafa saaga Sëñ Touba. Non, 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 sama gars yi da leen wax dëgg, saagawul Serigne Touba. Dafa doon rappeler waa ji ne ko yow nga ni taalibe Serigne Touba nga pare teg ci sa dëjëw nangam. Moo tax mu ne Sëñ Touba sa dëjëw nangam, loolu lan la mën a nekkee? Léegi yéen ngeen jël wax ji dagg ko, kole ko, yóbbu ko brigade, ñu woolu ko, tëjlu ko ci kaso bi. Waaw, léegi bu fekkente ne Sénégal da ngeen di juger dëgg, su fekkee dëgg moo leen tax a jóg, su fekkente ne injure publique c'est un crime au Sénégal, képp ko def dañ la war a teg loxo. Kii saaga ndey, lan moo tax moom kenn yóbbu ko ci kaso bi? Su fekkente ne la loi est là pour tout le monde, su fekkente ne la loi est réciproque, dama ni saa waay kii buñ ko arrêté tëj ko, kee saaga ndey dañ ko war a tëj, parce que loolu la yoon jàngale. Injure publique la yoon wax, képp ku ko def, képp ku def injure publique dañ lay teg loxo. Waa léegi lan moo waral kii répété wax ci moom ñu tëj ko ci kaso bi, te kii saaga ndey kenn tëju ko ci kaso bi? Même situation bi moo xewe woon ci diggante taalibe Baye Niass bi ak live boobu mu yéegoon, mu dugg ci live bu jàmbur, mu fekk leen ñuy waxtaanee ni ñuy kennalee Yàlla, nga ñëw saaga Yàlla ci boppam ne Yàlla dafay nangam. Léegi kooku yëg ci boppam moom wala bi dugg saaga sa sëriñ mi nga jël pek teg ko place Yàlla, moom ñu jël ko teg ko loxo, tëj ko kaso xaw ma ñaata mois de prison. Te pourtant taalibe Baye Niass boobu mi ngi doon doxi soxla. Lii mooy dëgg, dëgg la Yàlla bëgg. Gis nga saa yéen journalistes yéen da ngeen war a bàyyi fen, sincèrement quoi. Journalistes yéen da ngeen mën a taw yi wax, da ngeen mën a yokk wax. Gis nga chaque fois su coow amee da ngeen koy décortiquer, teg ko, wane dëgg bi. Dëgg Yàllaa ko moom. Mën nga doon murit, mën nga doon tijaan, mën nga doon laayeen, mais du tey nga doon ko ci dëgg. Sunu borom ci dëgg lay àttee jaam ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi mu def, Yàlla jox ko benn privilège ci diine bi. Li Yàlla sunu borom digal Mamadou Lamine mi toog, loolu la digal keneen ak keneen, loolu la ko digal moom ci boppam. Sunu borom wax na yonent bi ci alxuraan ne ko na nga jub xocc. Kon yonent bi sax ci boppam Yàlla jox ko benn privilège ci diine ji. Su fekkente ne da ngeen jug nga ne dañu voté benn loi ci injure publique, injure publique ci ñëpp lañ ko war a appliquer. Kii moo dugg saaga ndey kii waa ji borom sikkim bii ne ko yow nga ni Sëñ Tuubaa pare teg ci sa dëjëw nangam, ngeen jël ñaari wax yi kole ko ne yee yaay dafa saaga Sëñ Tuubaa. Saagawul Sëriñ Tuubaa, ne leen waxante dëgg, saagawul Sëriñ Tuubaa. Ku ma ci mere yaa xam, mais dëgg laay wax, dëgg laay wax, dëgg Yàllaa ko moom.
Sa dëjaaw
Da nga bëgg Sëriñ, xaaral, xaaral, bàyyi, bàyyi.
Sa dégg la ma la wax, dégg la ma la wax laa la wax.
Salaamaaleykum, ziar naa la sëñ bi Masek.
Xaaral, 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 xaaral.
Sëñ bi, ziar naa la Masek.
Waaw, xaaral, waaw, d'accord, maa lay ziar, may ma tuuti, may ma. Bàyyi, mënoon ni da nga bëgg Serigne Touba di wax nit ñi seen nangam taanu ndey.
Mi ngi nii, lii mooy wax ji, mais lii lépp ngeen gis nii kenn daggu ko, mais ñaari wax yooyu rek lañ jël, Sëñ Tuubaa teg ci nangam, daal di koy kole ne xool leen dafa saaga sëriñ jàmbur. Journaliste sénégalais yéen a war a bàyyi fen ci boppam. Xaw ma Feeling Dakar la, xaw ma Sans Limite. Ba pare li ci gën a garaaw mooy ñi ngi toog ci plateau bi naan ay waa ji terroriste laak naan ay dañoo jël téléphone am fekk ci affaire de attentat. Li ñu jiiñoon Imam Ndaw moomu, Imam Ndaw nguuru Macky Sall li ñu ko jiiñoon, loolu lañ bëgg jiiñ waa ji. Sam waa ji mënoo leen génn tamit yéen journalistes yi bëgg toog ci you know seen ci chaise procureur bi. Ñu ci bëri si yéen te ngeen a àtte waa ji, te pourtant yéen du ngeen procureur. Ñu ci bëri si yéen génn naan ay Dégg nga moom affaire attentat am na ci affaire terrorisme, bëgg fi génne ay décision, ay genre dossier terrorisme. Mais même chose bi ngeen defoon oustaz nu mu tuddati, imam Iran, oustaz nu mu tuddati, waay imam Ndaw moomu, même situation bi la dund Sénégal ba nu mu génnee àdduna, ba nu mu génnee àdduna. Man nag Choumi, dëgg bu Yàlla moo ma fi teg, bu dëgg jotee dama koy wax. Su ma juumul bee passé ba mu ñëwee def sama vidéo, am na ñu ñëw ci commentaire yi naan ma ay ibaadu nga. Man du ma ibaadu, dama koy wax ba mu leer. Man Choumi bokkuma ci benn yoon, du ma ibaadu, du ma salafis, du ma waxaabis, du ma bokkuma ci benn tarixa tamit. Ci digg bi laay jaar, ci digg bi laay jaar. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ci ay tarixa laa newoon. Man nëbbuma ko, nëbbuma ko, ci digg bi laa jaar. Am naa droit nekk ci benn affaire, dem ba ci biir gisuma ci lu ma leer, sama xel dalu ci, ma génn ci. Nëbbatuuma, raay raay lu ma wiiruma koñ, gëmuma yooyu yëpp, gëmuma ko. Muslim simple laa, jullit simple laa. Yàlla mooy sama borom, yonent bi sala salaam laay topp, mooy sama njiit, alxuraan mooy sama téere. Fii laa ne ba ci yoonu ibaadu rahmaan yi nii man reconnaître ma ci sama bopp. You feel me? Ibaadu rahmaan jikko la, mi ngi ci alxuraan. Sunu borom lim na ko ci alxuraan ne jikko bu rafet la, mooy ñi nga xamante ne dañoo yor jikko bu rafet, ñooñu la Yàlla wooyee ibaadu rahmaan. Mais warul doon benn groupe bu ñuy créer ñëw identifier sa bopp ne man ibaadu laa. Sinon boo ko defee da ngay contredire li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ndax yonent bi ci boppam moo ni woon sama ginnaaw bu leen topp yoonu ñuy sos. Te pourtant jamono yonent bi yoonu ibaadu amul woon, saxaaba yi amul woon ay ibaadu ñu doon wooye seen bopp ibaadu. Saxaaba yi seen groupe amul woon ay salafis, saxaaba yi seen groupe amul woon ay waxaabis, saxaaba yi seen groupe amul woon murit, amul tijaan, amul laayeen. Kon man reconnaître ma sama bopp loolu. Muslim simple laa, Yàlla sunu borom laa gëm, yonent bi moom laay topp, mooy sama yonent, na Yàlla ma ko digal, téere bi mooy sama téere alquraan karim. Je ne suis pas forcé pour reconnaître pour bokk ci benn groupe, mais dëgg moo ma fi teg. Su dëgg jotee dama koy wax, ku ma ci mere yaa xam. Dëgg la Yàlla bëgg. Fii gisuma fi kenn ku fi saaga sëriñu jàmbur fii. Yéen a jël wax ji dagg ko kole ko, journaliste yi mën a fen yi bëgg enfoncer waa ji, mais liñ koy wax lépp lenn amu ci, lenn amu ci. Yàlla dëgg la bëgg.
Bàyyi loolu mënul nekk. Su fekkee Serigne Touba dala jàngal loolu nga wax ma, su fekkee jàngalu la ko, bàyyi changer sa comportement yi. Bàyyi bëgg Serigne Touba du daggi ay ndey. Munoo ni taalibe Serigne Touba nga ñaaw lammin, ñaaw lammin ba raw Firawna.
Soo leen wax na wax dëgg rek, ngeen jël wax ci dagg ko quoi. Waaw, léegi man Choumi li may laajte rek mooy Sénégal xanaa loi bi moom ci benn groupe de personnes rek lañ koy appliqué? Ah, man Choumi loolu rek lay laajte de, xanaa loi bi Sénégal ci benn groupe rek lañ koy appliqué? Léegi kii génn saaga ndey moom mi ngi doxi soxlaam, ngeen naan may injure publique. Même situation bi la taalibe Baay Ñas bi defoon, dugg ci laay bu jàmbur, fekk ay nit di waxtaanee kennal Yàlla, yow sa yoon nekku ci. Su fekkente ne li ñuy wax yow gëmoo ko, la mooy soon ci laay bu jàmbur. C'est que yéen a war a bàyyi di yëg ci ay live bu jàmbur bu dee nit ki li muy wax intéressé wu la. Gis nga man Choumi, lépp lu ma intéressé wu du ma ko cliquer. Su ma ko cliquer sax juum ba cliquer ko, su ma duggee xool ni lii intéressé ma du ma ci participer, sama yoon nekku ci. Mais nit ki di def loo xamante ne intéressé wu la ba pare nga engagé wu ci, lii mooy problème bi. Chaque fois ngeen dugg ci live bu jàmbur di xuloo ak lii ak lii, nit ki buy def benn affaire neexu la, bul dugg ci live am. Lii rek la. Film mi sama dëgg nag moom ci digg bi laa jaar wax ko ma ci mere yaa xam, man I don't care, sama yoon nekku ci. Yàlla laa gëm, Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma kenn, ragaluma benn mbindeef tam bu Yàlla bind. Sama dëgg fu ma fekk dama koy wax. Waaw, Choumi TV daal lii rek laa indiwoon ñëw pour wane ko ne man faruma fenn, mais ci dëgg bi laa far, te lii mooy dëgg. Yéen journalistes yi da ngeen war a bàyyi fen.